Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, kon del seeti nañu di wéyal sunu pas-pas ci di tontu ñiy laaj téere yi wàccoon ci sëñ bi. Muy laaj boo xam ne nag ki ko laaj, wax dëgg Yàlla, laaj na ma laaj boo xam ni sawar naa ci lool di ko leeral, ndax lu mat a leeral la, lu mat a leeral la. Ndax damay gis lenn si sunu mbokk sunna yi, mbokki sunna yi def daawa, dañuy sonal gaa yi ci di leen wax naan leen andil leen ma dalil ci alquran ak sunna, waaw, ci mbirum seex bi. Loolu nag mbokk yi, dama bëgg ñu xam ni yoonu sëñ bi amul dalil, waaw, maanaam amul dalil ci alquran ak sunna. Ba moo tax du jar daal ngeen di leen sonal ci di leen laaj ay dalil, ndax yoon wi amul dalil. Loolu rek laa bëgg a leeral tuuti ci mbokk yi, parce que mbokk yu bari dañuy dem ci waxi seex bi, wax yim wax, naan leen nañ ma andil lii seex bi wax ci alquran ak sunna. Waaw, loolu nag loolu ñu ciy wax, loolu nag, loolu moom dañ leen di sonal rek. Moo tax li may bëgg, maanaam fu ñu fekk wax bi rek nañ ko dajji ni loolu amul rek. Su ko defee, waaye bu ñu leen laajee ay dalil dañ leen di sonal, ndax yoon wi amul ay dalil, maanaam amul delluwaay. Loolu dafa leer tey, loolu laa bëgg a leeral ni waxi sëriñ bi amul ab delluwaay ci alquran ak sunna. Loolu dafa leer depuis yoon wi commencé ak léegi, ca commencement ba rek la ko sëñ bi wax, mu leer naññi. Waaw, kon sëñ bi waxam yi teeloon naa wax ni mbiram amul ay dalil. Ba tey it may dimbali mbokk yi nga xam ni mooy xamuñu mbir mi dëgg-dëgg naka la demee, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon wi te maanaam xamaguñ dëgg-dëgg affaire yi, leerut seen bopp. Buñ leen laajee dalil, ñu nekk fay kër-kër yi di jéem a wuti ay dalil, naan di ko jéem a layal. Loolu day tax ñu sonn lool, ndax affaire bi amut. Dañoo war a gëm ni yoon wi amut ab dalil. Loolu nag laa leen bëgg a leeral, may mbokk yi nga xam ne dañuy jéem a wutal sëriñ bi, maanaam mbokki murid yi nga xam ne dañuy jéem a wutal sëriñ bi waxam yi ci ab delluwaay. Bu leen waa ahlu sunna laajee dalil, ñu nekk ca di kër kër yi di ko wutal dalil. Ñooñu laa bëgg a xamal ñu noppalu ni lu yoonu sëñ bi amul dalil. Ak ñi leen di laaj, ak ahlu sunna yi nga xam ne dañuy ñëw di leen laaj ay dalil, ñooñu moom bëgg leen a dimbali, xamal leen yoonu sëñ bi amul dalil ci alxuraan ak sunna. Waaw, loolu la. Bu ko dee rek, buñ ko daal di xamee mu noppalu. Bu ko dee ñoom bu ñëwatee rek di wax, dañuy ñëw rek ni sëñ bi lii mu wax dajji ko wérut, daal di noppi. Waaye bu ko rekee buñ leen laajee dalil rek dañuy sonn. Waaw, dañuy leen sonn di leen wër-wëral. Bu ko dee ñu nekk fa ay fan yi fan naan nangam nangam, te day yàq. Ñëw da ngay ñëw rek weddi ko mu jeex tàkk. Waaw, ñenn ñi nga xam ne xam nañ affaire bi, na mbir yi xam nañ nañ demee, xam nañ affaire bi amul dalil, ñooñu moom daanaka sax sonnatuñ. Léegi boo leen waa ahlu sunna yéenee dalil rek, dañ naan sëñ bee ko wax, waaw moom man gëm naa ko, jeex na. Waaw, gëm naa ko, nee na Yàlla may na ko, gëm naa ko, soo ko gëmut sa affaire la. Waaw, ñooñu moom daanaka ñoom xam nañ affaire bi, voilà, ñoom duñu sonn. Li tax ma ne nag yoon wi amul dalil ci laay bëgg a ñëw. Li tax yoon wi amul dalil, bis bi affaire bi départ si Mbàkke Kajoor, cheikh bi dañuy Yàlla digal na mbindeef yépp ñu ñëw jébbulu si man. Daa di wax ni Yàlla jox na ma mbooleem xeeti ngëneel ak barke. Daal di wax ni mbooleem xeeti xam-xam yépp yu nit di xam, Yàlla jël na ko, rocc na ko, teg ko ci sama loxo. Daat cay teg ni nag Yàlla nag may na ma xam-xam boo xam ni màgg na màggaay boo xamante ni si kenn du ko fekk ci ay téere. Waaw, màgg na màggaay boo xam ci xam-xam boo xam ne kenn du ko bind ci ay téere. Loolu mooy kon xam-xam bi ko Yàlla may leeralu ko si kutubi samawiya, Amut benn téere booy dem ci kutubi samawiya yi, téere 104 téere yi yi wàccoon, doo ko fa fekk, doo ko fekk xam-xam yooyu ko Yàlla may. Waaw, kon dégagé na affaire bi, kon loolu leer na. Waaw, bu ko defee kon ngeen xam ni seex bi waxam bu ko waxee ba noppi daf koy layal, da koy layal boppam teg ko. Boo demee ci ay waxam it mi ngi doon wax ni mi ngi dénkaan kii yi ñi ko gëm, mu ni leen jamono dina ñëw ay kël bu dina ñëw ci sama ginnaaw di mbaw, ay kël bu la wax di mbaw, waaye bu boobaa bu leen faale. Xam nga kon ma ngi leen xamoon na ni li mu wax ay tappale la, wérut, amul delluwaay ci alquran ak sunna, te xamoon na ni yàgg yàgg affaire yi day éclaté, ndax lu dul dëgg du yàgg. Waaye ci daa muus ci xelam ak ci xam-xamam ak ni mu daan kiyee noonu affaire bu noonu, xam nga rek pour dëgëral affaire yi, nga xam ne ëllëg su ko waxee gaa yi mën nañoo jafandu ci loolu. Am na ci ñoo xam nag ci loolu lañ jëfandikoo. Benn waaye waxoon na ma ko, mu ni sëriñ bi waxoon na ci am mbindam, nee na ginnaawam dina am ay këlbu yuy ñëw ci ginnaawam di baw, ay këlbu. Daal ni xam naa mooy joxoñ ñu, ma ni ko ah xam naa këlbu yi day moom moo ko tudd, waaye li wér ñun ay këlbu xam naa kon baat ba, waaye ma ni ko ñooñe de la ñuy baw dëgg la, dañuy baw la ñuy baw dëgg la, ndax affaire bi tappale la. Te moom xamoon na ni yàgg-yàgg waxoon na ni këlbu yi dañ ñëw baw baw ci ginnaawam, mu ni bu leen faale. Xam naa xamoon na ni lim wax taxawut, wérut. Kon nañu noppaloo ñoom ci seen jëmmi bopp, suñ waxee ci sëñ bi dara ñu ni ma njaay indi dal li fu ko sëñ bi wax. Nañu noppaloo, nañu jëfee li sëriñ bi wax. Nee na leen ginnaaw, nee na am na kël bu yu ñëw ci sama ginnaaw di mbaw, kon ñoom nañu jàppee noonu rek jëfandikoo ko, suñ mën ca dañ ci seen tappale yooyu ñu jàpp la kilifa ga waxoon rek, xam ne waa ji ay tappale. Kon mbirum yoonu sëñ bi amul dalil, ndax sëñ bi nee na Yàlla jox na ko ay xam-xam yoo xam ni màggaay na màggaay yoo xam kenn du ko def ci kayit. Daal ci teg ni sama ginnaaw nag dina am ay kël bu yuy ñëw, ma nga ca mbind ma, dana am ay kël bu yuy ñëw di baw ci sama ginnaaw, waaye bu boobaa bu leen faale. Loolu nag am na ñu ko jàpp def ko lu rëy, def ko karaama, def ko ab xam-xam, defe ni loolu la dëgg la. Ba tax na tey buñ leen suñ ñëwee di leen waxal rek ñu ni sëñ bi waxoon na ko, sëñ bi waxoon na ko. Ah waaw, maa ngi nii de di dund, te wax naa benn affaire boo xamante ni si nee naa bu ma deeyee xam naa ni ñu nekk sama ginnaaw dina ni sëñ bee ma rey, te loolu moo am. Saa bu ma Yàlla reyee ma dee naturellement, fokk rek ñoom ñu ni njaay dee na. Te lii may wax dana am ëllëg, audio bii dina ñëw, bu ma dee sama ginnaaw ñoom danañ taxaw si réseau yi naan njaay dee na, sëñ bee ko rey, ndax ñoom gëmuñu ni Yàlla moo may rey. Ndax képp ku am problème rek ñoom ahlu sunna bu dee daan feneen seen tappale rek dañuy jàpp ak sëñ bi leen dal, te mbir yi nekkewut noonu. Sëñ bi day dee, ñi ko gëm day dee, képp ku dul képp nit dana dee. Moom nag xëy na wet dina dee gi, waaye dee na. Voilà, kon loolu lu am solo la ci lu ma doon leeral ci lu aju ci mbirum téere yi. Beneen bi ci topp, li tax affaire bi amul dalil, comme ni ma leen waxal, la ca téere yi ci géej gi xamoo la ca ne, xamoo lam ca wax, xamoo ba xam ca la bind ni Yàlla nee na jox na ko mu julli ci géej gi ak la ca la mu gas ca suuf, yooyu yëpp xamoo la ca ne, xamoo xam-xam yu ca nekk. Kon loola boo ko bëggee wutal dalil, bu ñu waxee ne sëñ bi wax na nangam, nga ne andil dalil, man ni la mi ngi ma nga ca ci géej ga, ah loo ca man la xamoo ya nekk ca géej ga, wala man lay ñi ci suuf si. Te moom moo wax ri am na xasaayid yu nekk ci géej gi, am yu nekk ci si suuf, mu gas ko suul ko ni ay xam-xam la, ak xam-xam bi mu wax ni Yàlla may na ko xam-xam boo xam ne màgg na màggaay boo xam ni nekkul ci ay kayit. Kon nañu noppaloo si di laaj ay dalil. Fi mu doon jullit ci géej gi nii amul dalil, lu dul rek ñam ko wax ñu nettali ko. Kon yoon wi amul dalil, ne dégg naa ci bàyyi diw, bàyyi diw wax na, nee na nettali ma, kon loolu da ngeen ko war a nangu. Kon suñu waxatee ci sëñ bi dara ni jële naa ci saamaam, da ngeen koy nangu, xam ne loolu mooy delluwaay bi. Waaye bu dee alxuraan ak sunna moom sëñ bi amul delluwaay. Yéen ñii laaj it gaa yi nii naan ci alxuraan ak sunna duñ ko leen gis, bu dimbali leen seen bopp, yërëm leen, xam ne ñoom lu ñuy wax Amul delluwaay ci alquran ak sunna. Asalaamualeykum wa rahmatullah, fii laa yem ak yéen ba beneen yoon.